Problème dafa am ñett, ñaari problème lu gouvernement bi jànkooteel. Benn mooy bu médecin yi.
Oui.
Beneen bi bu jàngalekat yi.
Mhm. Mhm.
Te ay cas particulier, est-ce que xam ngeen budget santé dañ ko wàññi?
Mhm. Mhm.
Ñoom bi ñu tëgg seen budget bi, santé dañ ko wàññi.
Mhm.
Maanaam première yëpp secteur santé mu ngi noonu. Secteur bi nga xam ne boo enseignement ak santé, secteur la boo xam ne maanaam da seeni mbir daa war di yokk, warut a wàññeeku. Yow nga yokk budget, génne wàññi budget santé, yokkal ko assemblée. Xoolal li ñu def, maanaam wàññi budget santé, yokk bu assemblée. Médecin yi na pat. Beneen bi ci topp, yow nga ñëw fekk ci réew mi alal, dama koy wax, dañ fay fekk xaalis. Sëñ Saliou, fekkuñu fi quatrième sous-sol, xaalis lañ fi fekk, mooy 278 milliards. Ma def ko ci yére bii, fii lañ ko fekk. Fii lañ ko fekk muy 278 milliards yu tegu. Xobet, waxuma dem mu ngi fee nekk, déedéet, xobet la. Nga xam ne jomaay bu soxlaa day dem laaj rek ñu jox ko.
Moom nga def si.
Waaw, léegi loolu fu ñu ko dugal? Médecins yi, parce que ñi ngi doon muñ de, gis nga gars yi, billaay bañ falee jomaay ba tey secteur yëpp a ngi doon muñ. Parce que Sonko leen waxoon muñal leen ñu, quatrième sous-sol lañ fi fekk, ñëpp a muñandoo. Mais seetlul ba rapport Cour des comptes bi génnee ba tey, am secteur yi benn amul bu nelawati, amul bu yandoor. Ci lañ profité sax jox étudiants yi 4 milliards pour tëj seen gémmiñ. Kenn noppeetul, ñëpp fi ne Sénégal dañu mel ay sec. Rapport bi daa génn rek lañ ci commencé sew ciw ciw, ñëpp a waxandoo. Parce que dañoo xam ne ndekete kii daf ñoo yëpp. Par exemple man ak yow rek, su ma la amee loon 100 000 ne la yoruma, nga may muñal 10 weer, nga seen ma ca njaga caam may jënd ay or ak ab dégg, da nga ne kii daf maa yëpp, kii damay dem fekk ko këram. État nag neexut a fekk këram, mais li nga mën mooy wàcc ci mbedd mi ne ko sama xaalis da nga ma koy jox. Muñ a amatul, lii kii di wax ni ay muñ amatul, parce que dañ fay fekkoon xaalis. Dialogue bii nag bëgg naa ña fay dem, donte man ma sañoon kenn du dem, nañ laaj ñoom jomaay lii ngeen fi fekkoon fan ngeen ko dugal. Bala ñoo waxtaan kay ñun da ngeen ñuy wax yéen da ngeen a ñëwoon nañu fekkuñu fi dara. Comme léegi woote ngeen waxtaan, d'accord, expliquer leen ñu maanaam li ngeen def ak askan bi nan la tudd. Quatrième sous-sol laa fi fekk, ndeke yow yaa ngi 278 milliards yoo fi fekk. Ñaari wax yooyu faaw mu leer, ñu wax sénégalais yàpp guñ ñu yàpp ba loolu am. Jàngalekat yi seen problème xam nga lan la? Jàngalekat yi laajaguñ seeni indemnité de, yooyu noonu nekkaguñ ci, dañoo am cotisation yu ñu doon def, daan ne jàngalekat bu ci génn àdduna pour ñu ci sa mbokk. Mais jomaay nee na kees kaye natt bi réer na, loolu da nga koo mën a dégg.
Décret.
Waaw, mooy kaye natt bi. Décret bi nga xam ne moo yor sart natt bi.
Waaw, loolu lu ko réeral waay.
Yow sa natt, yow natt bi nga bokk.
Ah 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 kii kii riche ici.
Xam nga téye riche natt bi nga bokk. Kaye bi buñ la woowoon yow suñ la woowoon ne la kaye natt bi réer na, mënatoo jot sa xaalis. Mais yow doo ko nangu. Jàngalekat yi mën nañ natt ba heure bi ñu may jomaay bëgg leen door naan leen kaye natt bi réer na, duñ ko nangu.
Ah moo ne
Loolu moo indi seen problème te ñoo leen tooñ de. Ñoom ñoo natt wan lii, waxuma sax ay yokkal leen ma, dañoo natt ñoom di natt ba ñëw egsi fii ñu ne leen kaye bi yor natt bi daal dafa réer. Te léegi nag maa wax jàngalekat yi, comme kaye yi réer ak yooyu ngi am, bu ngeen li jëndee seen problème yi, ku ne na nga yor këriñ loo natt nga koy marqué. Parce que gouvernement bii ma gis ñii lii man li c'est la première fois dans l'histoire décret di réer.
Ñii rëdd.
Décret bu réer, c'est la première fois dans l'histoire. Mënul dugg sama bopp bi man moom. Te yaakaar naa ñi natt seen xaalis tamit loolu mënul dugg seen bopp de. Keesu natt bi réer na. Léegi nag comme dama leen a waxoon sama salaire sama bakkan, tey jii mooy sama natt sama bakkan, xaalis bi na génn.
Waa léegi kaye natt bi leer na,
moom
Wax
mais lañ nattoon ma nga fa.
fii fa la war a nekk.
Ci yoon.
Nañ wutaat beneen kaye.
Ma ne ci yoon.
Lii mooy problème mu jàngalekat yi pour le moment, mais yokku gi lu war a am la. Ndax Macky Sall bi mu fi ñëwee 2012, nañ ko fàttaliku. Suñ tuddee Macky Sall ñuy xataraayu, bi mu ñëwee dafa fekkoon ñu def année balance, sëñ Saliou ñuy bëgg a def année balance su ma juumul. Jàngalekat yi Ablaye Wade doon guerre, yéen koy fàttaliku.
mooy grève bu metti boobu noonu.
Bu 2012 booba am naa 22 ans, xam naa kon xàmme ñu ñaq-ñaqal Ablaye Wade bousculé ko ne dañuy def année balance. Macky Sall deuxième tour bi su ma juumul la dajale acteurs yi ne leen su ma faloo jàppale leen ma faloo régler seen problème, régler waale problème mu dund bi. Ba mu faloo ñoom la njëkk a woo waxtaan ak ñoom, wax leen luñ mën a def, dige tëpp tëppal leen, mu dem jël dund bi wàññi, doog a jàpp Karim Wade. Di wax dama lay wax rek, doog a jàpp Karim Wade ñuy lijjanti, ñu doxal ba 2014 jàngalekat yi yëngalaat, mooy grève beneen bu metti ba. Marème Faye dalal ñenn ñi pale, toggal leen ceebu jën, ñenn ñi dem ci Al Amin ñu waxtaan, ñu dajewaat.
Ñu kontaan.
Macky ne mën na maa def dara. Boobu ba tey déggatoo fi bu metti. Heure bu ñu yëngalee Macky def dara. Ba tey ñenn ñi yokkal na leen 200 000, ñii 150 000, ñii 50 000.
Ñi gën a tuuti yaakaar naa mooy 50 000. Ne leen li ci des nañ koy def ndànk-ndànk, mais Jomaay war a ñëw continuer, état continuité la. Mais Jomaay, xam nga Sénégal lan fan, maanaam du ma wax sax Jomaay, dama ne Sénégal yabaate, xam nga fan la commencé?
Moo gën a wóor de. Président Diomaye moom bàyyi tege ko ne.
Waaw waay, ma ñëw rek, ñoom ñëpp a yem.
Parce que moom article 4.
Xam nga yabaate fan la commencé ci réew mi?
Bàyyi ko rek.
Sénégal 2025, maanaam ay nit toog di waxtaan bay tudd wàññi salaire, di ko tudd, waxuma jëf ko de, ay doog di ko waxtaanee rek, ma waxtaanee coup d'état yam. Maanaam 2025 fii ñu egsi, ay nit dajaloo di waxtaan waxu wàññi salaire, maanaam di ko tudd, waxuma indi ko ci askan bi de, tëju rek ñoom en tant que conseil des ministres toog naan wàññim salaire, yokku impôt. Ci 2025 bii ñu ne woon ñoom pétrole am na, gaz am na, phosphate, zircon, ñu ñëw en même temps ñoom ñu ngi exploité pétrole, ñoom ñuy tudd waxu wàññi salaire. Yabaate nag fii la commencé, te nag bu ngeen ko teelu te freiné mooy continuer. Impôt yi ñuy laaj borom kër yi, Macky Sall daawu ko def de. Weccit yi ñuy laaj ci marché yi, Macky Sall daawu ko def de. Te ñoom dañoo waxoon su ñëwee dinañ def li gën a neex li fi Macky Sall def. Ñoom dañ ne woon Sénégal fi ko Macky Sall yemale, ñoom dañ ko yóbbu fu ko romb. Léegi au lieu que ñu yóbbu ko fa, léegi ñu ngi ñuy reculer. C'est-à-dire que man fi may jeexale, Fatima, waxtaane wàññi salaire, ma waxtaane coup d'état yam. Crime la ci réew mi. 2025 ñu exploité pétrole, ñuy génne seen gémmiñ plan Al Amin Lo moom bis bu jàllee.
Mais y a des indemnités yoo xamante ne c'est vrai que ne salaire c'est sacré.
C'est ça.
Waaw.
Kenn waru koo laal, mais am na yenn avantage ak prime yoo xamante ne dëgg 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 dëgg.
Am na prime, indemnité, avantage yu ñu doon joxe yoo xam ne
Waaw, man d'accord ma.
Dëgg-dëgg.
Ah, yooyu moom vraiment
waaw, yooyu moom.
Non, non, non,
nag président.
Loolu force la, force
il faut pas dire ça.
Président, non, non, non,
la.
Non, non, non.
je le dis, président, y a de ces choses yoo xamante ne président jëloon nañ ko fii ay dogal yoo xamante ne également c'était
Xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel, Fatima, xaaral ma daaneel. Yow indi
Non, dama
abusé, hein,
nga
ne,
c'était vraiment
sama xel sax.
dama ne.
abusé.
Indemnitaire.
Fatima,
Bàyyi ko rek kii.
Am na yoo xamante ne dañu jël jox ko ci ñenn ñi, c'était
Fatima.
Yow
abusé. Gis naa
Ñenn ñan? Mais ñooñu ñan la?
xaaral ma ñëw.
du
Indemnitaire.
Bàyyi ko rek
ma ne
Ñooñu xanaa
kii.
en tout cas am na, am na,
c'est les favorisés. Dama ne.
Yow fan yii di ñëw sax man damay laaj
am na de.
Ñun xam nga bu ñuy waxtaan.
indemnité des médias de.
Indemnitaire.
Bul foog ne damay toog, dañuy toog ni dañuy laaj indemnité. Dama ne sëñ Saliou, dama lay jël témoin yow.
Waaw.
Fonds commun impôt et domaine, fonds commun trésor, fonds commun douane, fonds politique yi nanu ko dajale, delloo ko ci askan bi, wala ñu dajale fonds commun trésor, fonds commun douane, fonds commun yépp bu weer ba at mi dee.
Waaw, yooyu yëpp ñu war a waxtaanee la.
Ak ministère finance.
Waaw, ak ministère des finances ba at mi dee, fonds commun yi ñu dajale ñi nga xam ne ñi ngi ci l'administration bi yépp, ñu séddale leen ko, ku ne fonction salaire ba nga am, ñu tegal la lu toll, ñëpp tolloole.
Waaw.
Mais impôt et domaine chaque 3 mois mën nañ am ku ne 10 million.
Cumulé
Fu ñu dagg teeree nag 100 hectares, ñu ne ah 10 hectares yi impôt yo moom ñooy séddoo. Moo tax Farba nee na moom li mu am ci suuf yépp genn wàll gi ci syndicat ba la koy jënde. Dañuy séddoo, ku war a jaay mu jënd ci yow. Léegi loolu yépp nañ ko dajale waat, séddale ko fonctionnaire yépp ñu tolloo. Égalité des chances bi jàngalekat yi wax dafa war a bokk ci réforme yi am, mooy ñu dajale amende yooyu ñuy dajale di ko séddoo muy fonds commun yi, ñu dajale ko. Ah sëñ Saliou, fo salaire am ni la toll, diplôme am nañ ko jox ni.
Non, c'est très pertinent dans la mesure où ñu daan ni cadre hiérarchie A1 yi nangam lañ leen di jox.
Waaw, nangam lii lay am. Voilà, yii nangam.
Alignement sang nangam lañ leen di jox.
Merci beaucoup.
Loolu
Loolu la, buñ boo ko defee dootoo dégg coow yokkal ma nañ ma tolloo leeg diw.
lu xel yenu lu mën a yu la.
Xam nga ñëw ñaari wujj di sëy ci kër, kii am or, kii am përëm, du ko nangu. Jàngalekat yi përëm la jor, impôt domaine jamaa nañ ko lijjanti nag daar daar. Grève bi nag na nekk benn dóor, bu leen fi nekk di reculer, bu leen waxtaan, gëmmu dóor.
Déedéet, déedéet, bu ñu
Déedéet, déedéet,
Jërë ngeen jëf.
grève, xoolal, bu ñu grève ba handicapé ñi nga xamante ni si ñoo ci war a bénéficier wu mën nañu.
du gis ngeen lii moo tax ma koy wax. Man lii moo tax ma koy wax, jarul ñuy grève.
Man ci yow laa jël témoin chaque jour. Impôt domaine bi ñu waree régler seen problème bi, dañoo bàyyi ba décembre, xam ne fa la ñu war a impôt bi gën a ñëw, ñu grève. Ñaata lañ ñu xañ? Du dañ ko def benn dóor. Jàngalekat yi nañ bàyyi ba bac jub si, ñu dóor ko benn dóor tuy seen affaire faju, ñu passé lii dem seeti leneen.
Mais yow jàngalekat yi ngay wax, jàngalekat supérieur.
Yow xaw ma dangay joxe, bàyyi ko foofu.
Mais quand même am na disparité quand même sur le traitement salarial.
salarial.
Da ngay gis koo xam ne dafa am bac plus 5.
Bah, c'est ce que je vous dis. Loolu nag laa bëgg a wax en fait,
Nañ
Foofu
président, ci foofu nag
Non, bac
laa jëm.
ko def benn
laay waxee ñu leen jox
plus 5, kii
dóor
ñenn ñi yoo xamante ne mérité wuñu ko.
def am bac plus 5.
dëgg-dëgg.
Kii mën a fay kii.
Eh,
Waaw,
Bien sûr.
Loolu moom am na Sénégal.
mooy waa impôt domaine rek.
Loolu moom disparité la boo xam ne dañ ko war a
Impôt domaine rek, xam naa ñu may saaga, waaye lu ngeen wax baax na.
Mais comment
corriger.
Impôt domaine rek.
très bien.
se fait que ministre mën a fay 4 millions, un DG, simple DG boo ci ministre bi la bokk, mën a fay ko 10 millions, 12 millions?
Waaw.
Mais ministre bi day am fonds politique bu dëgër nag.
Donc je pense que foofu,
Te man sëñ Saliou, yow tamit fonds politique bi waruñu yow waxtaan.
Ah ah, koo xamante ni sa tutelle la nekk,
Mu yàgg moo la ëppale,
non, foofu politique moom.
moo la ëppale yow
Ah
moo la
salaire, yow ministre.
non, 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 mais fonds politique yi ngay am yaa ko ëppale.
ëppale, moo tax ñu ko direction. Dans tous les cas li gën wóor moom mooy ñu
Léegi Sénégal, léegi baal ma Fatima, baal
Yooyu moom dañ ko war a wàññi.
jéem a changer yenn kii oui.
ma, baal ma, baal ma, yàgg naa foofu, waaye dama ne syndicat yi sénégalais yi laa jël témoin, nañ dem dialogue ak politiciens yi, ñoom ñu expliquer ñu fonds politique Nan lay dérouler quoi, parce que bopp sénégalais yi, fonds politique rek a ci ne, mais kenn xamul nu lañ ko utiliser, nu muy doxee.
Loolu la neex nga koy utiliser.
Loolu président.
Ey waaye ndaw.
Lu la neex nga ko.
Mais moom nee woon na bu ñëwee da koy dindi, baaxul woon.
Mais indi na ko, soppi na ko.
Soppi da ko ngéntewaat.
Soppi na tur bi, waaw.
Xam nga fonds politique yi moom Moom chaque jour mu rappelé ko woon fii.
Vas-y, président. Waaw.
Waaw, parce que tamit mënuñu nekk période d'austérité, on demande aux Sénégalais de faire des sacrifices.
Sacrifice, ouais.
Je pense que sacrifice yi, xam nga lu ko waroon jiitu. Mooy fonds yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Soit éliminé nañ ko wala boog wàññi nañ ko drastiquement, mais mënuñu jamono joo xam ne dañoo ne yëf yi dafa.